Mbokk yi, ngeen baal ñu ñu wax ko ci làkk, ci lenn ci làkki sunu réew, ndax léeg-léeg sax dañuy wax ne lu ñu bëgg ku ko wax ci beneen, waaye defe naa ne loolu yënuwul maanaa ci nitu diine, ndax xutba du dara lu du wax lu nit dégg rek ak lu ñu xam. Kon liñ fi wax daanaka waxoon nañ ko fële rek, mooy fàttali suñu bopp rek ne àdduna Yàlla moo nu fi indi, wante nee nañu bu ma leen fi indi itam da ngeen fiy jóge. Kon nag da ngeen di fàttaliku bis ba ngeen fiy jóge di dem ci moom, te loolu mënul ñàkk. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi nekkee da daan wax ne tiit na ci ni xeet wi, ndax day tiit ñu dem ba ca kanam ñu soppeeku, Yàlla ne ko du am, ndax diine bi dafay des. Wante moo tax mu boole ci ne diine boobu nag mooy li ko Yàlla sant mu wax ko doomu aadama, te loolu ak li nga xam ne da ko leeral mooy sunna. Bi mu fi jógee tamit am ñu ñu daan ñoo xam ne ñoo ko fi nekkaloon di leeral loolu, amu ci kenn nag ku ci sos, ku ci nekk da ngaa leeral waaye dolli woo wala nga gën a rafetal. Loolu nag moom lañ nekk ba yonent bi nekkatu fi, ña ca sosoon ci saaba yi nekkatuñ fi. Waaye dafa mel ne buñ ne taabi'oon na baat bi am na ñu ko limité, waaye mel na ni limité wul, mooy ku ñëw rek te jaar ca tànk yooyu mën ngaa bokk ci taabi'oon. Loolu moo tax bi ñu fi yonent yi jógee, yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee mi di mujjug yonent, àddina bi jaxasoo woon lool. Ñi xam histoire xam ne ne l'islam ak luñ ko mën a rafetal amoon na diggante boo xam ne rafetul, mooy xeex yi ci saaba yi am ci ak ñi nga xam ne itam ñoo gënoon a jege di xeex ci ay mbir yoo xam ne kenn mënu koo defal détails yi wala kenn mënu koo rafetal. Loolu ci loolu nag ci la tasawuf feeñ. Tasawuf mooy ak cëriñ akuk taalibe, ñaar yépp la baat bi boole. Mooy ki laxasaayu ngir jël Yàlla ak yonent bi ak alxuraan ak sunna rek teg ko ci kanam di xool loolu. Loolu mooy baat bi, mooy ki ci am jaar ba am Yàlla, te am Yàlla yombul. Ba mu ko amee ba noppi am ñu ñëw di roy ci moom, nga xam ne day mel ne kon mission bi yonent yi doon dox bi ñëwoon moo continuer, wante dafa ñëwul ci niveau bi ko yonent yi doon indi, ndax ñee ay yonent lañu, wante jëmmi mission bi moom ñoom ñoo ñu ñëw. Bi ñëwee tamit nit ñi di leen xool, gis ne la ñuy def lépp dafa dëppoo ak Yàlla ak yonentam, ndax Yàlla bind na yonent bi leeral. Kon loolu koo ko jàng da nga ko gis. Loolu moo indi woon li ñuy tuddee ay nit wala ay kuréel wala nu ñu ko mën a tuddee, ñoo xam ne dañoo ñëw ngir di rafetal wala di yeesal lislaam. Wante nag ñëwuñu woon ngir di sos. Déedéet, tey di rek moo leen yëkkati woon, loo xam ne fënd na wala ñoo xam ñuy faxas ak di rafetal ba ku ko seen xemmeem ko, waaye ñëwuñu woon ne dañuy tàmbaliwaat di sos. Loolu moo indi kilifay diine yi nga xam ne moo fi indi, moo fi nekkoon, muy tarix torox yi ngeen fiy dégg, muy muridiya wala xaadiriya wala tijaniya wala yeneen yi nga xam ne ñëpp dañoo jaar ci yooyu. Loolu rek la leen indi woon, mais kenn ñëw fi woon pour di créer sa yëfi bopp ngir di ko sos. Ñëw ñu fa nit nag ku ne wéet ak sa yëfi bopp ne sama yëf la, maa ko moom, maa ko sos. Léeg-léeg sax mu dem ba yëf ya rogalaat ba egg ci boo ko sosee, boo demee ba ca biir sax ba ña ca topp toppaat ca toppaat ca, kon sunu maas gi day mel ne day dem ba jëmmi sax nguur da cee dugg wala alal da cee dugg wala wut baat daraja da cee wut wala dara loo xam ne dafay dellu ci nit waaye du dellu ci Yàlla. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa dafa am benn bayit bu mosoon a woy boo xam ne moom wooyu ko, waaye daf ko yónnee ci Maam Thierno Birahim, ne ko dafa am ci nit Yàlla yi ku ne ak cëriñ ak taalibe du lu nit di làmboo ci kaw jooy xaaju bu ñu waxee loo xam ne lu kii la nga wane ko ci sa kanam. Nee na du loolu, du ko puukarewoo tamit di ko wane. Mbir la moo xam ne mbirum biir la, ndax mbirum xol la, te mbirum xol Yow mi koy def xam nga ne xol sa xol la yaa ak Yàlla mi nga xam ne moom dara umb ko. Moo tax lu mën di doon nit ki, moo xam ab taalibe la tudde boppam wala ab sëriñ la tudde boppam, ñu war di roy ko ci moom, kooku na bàyyi xel ne lañ koy roy du jëmmam lañ koy roy, waaye dañuy roy ngir jëf jañ jàpp ne ma nga ca biir ba nit mën na ko caa xool gis ca Yàlla goo xam ne dina ko mën a sawarloo ginnaaw gisatut. Ndax yonent yi loolu rek moo doon seen mission, ñëw wax nit ki Yàlla Yàlla rek mu jeex. Loolu moo tax ñaare ñi nga xam ne ñoo doon kilifa diine ñay taqoo ak ñoom, koo ca gis dafay sell, koo ca gis da ngay gis leer ci moom, da ngay gis ne kii lim toppikale mooy lu ko defar, waaye du lu koy feeñal moom. Moo tax nag képp koo xam ne jàpp nañ ne ñu ngi lay roy, moo xam imaam nga, moo xam kër diine la ak lu mu mën di doon, wante yow ñu ngi lay xoolee diine, jë xamal ne fi ñu toll ak fi jamono di demee, Yàlla dana maanaam fi jamono di demee dana dem ba nit ki bu xoolee ci yow te war a xool ci lu baax, bu ko ca gisul da lay won ginnaaw. Bu ko defee nag bu boobaa fekk lor nga ko, wante yow itam loraale nga sa bopp. Ah, loolu lépp nag ñu gis ne kon li koy lëmb ci biir mooy taqwallah, ragal Yàlla. Yàlla moo ko xam, lim na ko xaq tuqaati yi nangam mastataatum, waaye lu mbir la moo xam ne li koy firndeel ci nit mën koo xam ci nit mooy mu pas mas gëm-gëmam, mu bañ caa bañ koo mu bañ koo bañ ko tasyifal, maanaam bañ koo defal def loo xam ne daf koy def rek waaye nekkul ca biir. La ca des nga mën nga caa xool, nga xool xol bi, xol bu set. Nit na bàyyi rafetal xolam, lépp lu muy yéene boppam mu yéene ko moroomam. Léeg-léeg sax nit wolof yi dañuy wax ne sama bopp ma la gënal dog bañ naa la, waaye def naa ne loolu mooy dëgg dëgg bañ naa la. Koo bëgg da nga ko naan ni ma def sama bopp rek laa lay def. Loolu ñu gis ne kon bul yëg sa bopp, bu ñu la topp ci ginnaaw di la raamal wala ñu di la warmaal ba nga defee ne ka koy def sa jëmm la koy def. Même bu ko taxee sa jëmm sax, yow jàppal ne ka tax mu di ko def mooy Yàlla, kooku muy rëy nga dem ba gis sa bopp. Li ci desit mooy soxar, kañaan. Dafa mel ne bari na lool, kenn ku ne di xool sa sikki moroom, te loo ca sikk la ca sikk yàkkamte woo lu dul gis ko ba noppi itam lépp lu nit nekk ci moom te nekkul ci yow nga jàpp ne loola warut nekk ci moom. Loolu mooy kañaan, Yàlla na ci Yàlla musal. Li ci desit mu bari lool mooy wax lu amut, fen. Dafa nekk loo xam ne ba dafa rafetul sax ci gor. Moo tax yonent bi da doon wax ne fen bokk na ci lépp loo dégg sax nga nettali ko. Dégg naa ne nit wax na nangam, bu ñu la ne ah nga ne dama ko dégg rek. Yonent bi nee na bàkkaar weesuwul lool ci fen, ci xeeti fen la bokk. Kon waxuma sax loolu, boole ci nag di sos, loolu itam nañ koy bàyyi xel. Te nit dana ci dem ba duutu ko mën a baax, te boobaa dañ koy bind ca liste boo xam ne bu waxatee dëgg sax duutu ko mën sax, waaye bu ko waxatoon itam foofu la. Yàlla na ci Yàlla musal, te lu mën a yàq àddina la. Li ci desit mooy wor. Wor, yonent bi dafa wax ne du caa génne nga ne nit damay def nii def nii, mooy ngay wax ak nit loo xam ne yow wóor na leen ne gëmoo ko te moom gëm na ko ndax defe na ne dëgg la, kooku itam ci wor la bokk. Li ci desit bëgg alal ak daraja. Dafa mel ne alal dafa nekk loo xam ne te alal jumtukaay la wante du jëmukaay. Nit ki lëm cay wut nay lu mu jariñoo rek, waaye jël ko teg ko ba loo xam ne di ci wut loo xam ne yow wóor na leen li sax sa dund du ko fekkee. Loolu defe naa ne Yàlla na ci Yàlla musal. Te loolu itam du ñëpp ci xaw a niroo, muy kilifa, muy kilifa diine, muy kilifa àdduna, muy kilifa ak mun doon ci li ñuy tudd kilifa, wala nit ci boppam. Mooy lépp loo xam ne alal la nga ca, na nga ca teel a wut limite foo ca jëm, bu mu la jaral fen, bu mu la jaral sàcc, bu mu la jaral def yëfi jàmbur, na nga ca gore, ndax la la cay doy boo amoon lu dul jeexit du jeex mu jeex. Li ci desit mooy daraja. Kenn ku nekk defe ne mbooloo wut mbooloo ak wut alal moo lay tax a feeñ, loolu tamit du ko tax a joxe. Li alal nag Yàlla da su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ne nit mënu cee am lu dul doylu. Nit mën naa toog amul sax lu dul dépense su këram, te bu ko xasee am na moom defe na ne am na lépp. Kooku doylu la ak yem ca la nga am. Am na nit ñoo xam ne luñ am ci alal, lu mu bari bari bari, waxtu wu ne ma nga xeebuñu lu ca dolleeku. Moo tax Yonent bi ne doomu aadama biiram Lu ko jox ci alal dara feesu, dara du ko ci doy. Biiram daal li koy fees mooy suuf, suuf rek, ñu suul ko ci suuf rek. Loolu nag dafa mel ne kon loolu tamit mi ngi bëgg a kon nag ñi ngi ñaan Yàlla mu saxal nu ci ngëm te yërëm nu nag, waaw, te yërëm nu. Looloo taxoon ñu baax ñi, Sëñ Tuubaa di woy ne na Yàlla na nga wëlbati suñuy xol ba sikk yépp ak li ci nekk ay ñuul ñuul ak yépp dañ ci ba noppi xiir nu itam nu soppante nun jullit yi. Ñoom nit Yàlla yi xamuñu lu dul nit ko jullit nag. Wax naa ko sànq, nañu koy bàyyi xel. Jullit mooy kiy julli, di woor, di natt asaka. Moom lay Jibril waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la? Mu ne ko an tashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nangam. Loolu mooy li ngay def ci kaw: julli, natt asaka, woor, nangam. Yonent bi loolu la ko bi ko Jibril waxee, daf ko ne loolu mooy julli. Mais nag mu ne ko lan mooy gëm? Pourquoi mu lu tax mu di ko laaj ñaari question yi? Kon bokkul. Nit mën nay julli ci jàkka ji, julli fii, buñ génnee jëwante, buñ ko le waxante leneen, waaye gëm Yàlla boo ko defee sa moroom def ko, bokk ga leen di taqale sax du ngeen ko xam. Boo gisee Alxuraan dafa innamal mu'minuuna ixwa, waxul innamal muslimuuna ixwa, ndax hunaaka farq kabir bayna al iman wal islam. Kon saa bu ko waxee rek nit ñi gëm. Fii buñ ko waxee sëñ bi wax na ko sànq, ñi fi nekk ñëpp kenn xamul foofu bokk, parce que li leen boole gëm la war a doon. Moo tax ku ci nekk boo gisee sa morom day ci sa biir xol la. Bu fekkee kaw gi rek nag la, bu ngeen gisee jógee jàkk ji ku ne dem sa yoon, kooku taxul ñuy wax diine, kooku ñuy wax lislaam. Kon nag bu loolu wéyee, ngir jeexal, ñi ngi ndokkeel ñëpp ñi nga xam ne ñoo di sëñ Maam Balla. Sëñ Maam Balla wax naa ko sax, waxuñu ko parce que Mbàkke la, ndax Mbàkke ji moom aw sant la rek, ñun ay ñu xam. Li ci am solo mooy li tax mu nekk ci yéen ba ku nekk ko wax ci moom wax ne bokk day boole, day jàmbaar la ci liggéey bi la. Kooku lam kooku foofu képp la am différence bi am. Bu dul loolu sant la rek comme sant yëpp. Loolu moo tax sëñ Touba fekk fi ay mbokkam ñëpp, ay nekk ay ba ay nangam lu ne fekk na ko fi. Mais buñ ko dee ràññee ci Mbàkke kese ji, du Mbàkke bi moo am importance, mais ki ci bokk def dara lu ko ci Yàlla gërëme. Bu ko defee yow boo ca bokkee nga xam ne dañu la caa dugal rek sax, walladina amanu wa tabaahum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim, loolu la wax. Loolu la Alxuraan dafay wax ne ñi nga xam ne dañoo gëm, wa tabaahum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim. Ilxaq nag baatu arab la. Doo jël aw bant wala aw këyit bëgg koo suudee ci weñ, def naa ne boo ko tàllee ba rek day këyit gi moom day tàkk. Kon da ngay fekk lu mën a ànd. Kon bala muy def ilxaq ci nit ki ci ca kilifaam gu baax, day fekk kooko jéem ca dara. Waaw, kon nag li tax ñu di ko wax mooy moom itam loolu rek lañ ko ràññati. Nekk fii jàpp ne ñoom moom ñëpp a ci yem, dafa war a wut ne ñëpp. Kon ñi fi nekk ñëpp ci këri diine yi yëg nañ ko def, nee na lu nekk yéen a ko bokk def ci jàkka yi. Te nag jàkk na jumaa ak loolu ki gëm Yàlla moo ko, ndax lii xëy na wax naa sànq ne am na ñoo xam ne bés bu set nga gis ñuy tabax ci ay jàkka, xëy na fu ne ñu tabax fa jàkk, am seen alali bopp, kenn du ca dugg. Waaye ñoom itam nañ wattandiku li ñu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que hadis yi itam dafa bari ay yëf, ndax li ñuy wax ne man bana lillahi baytan bana allahu lahu baytan fil janna, loolu moo xam wér na moo xam wérul, waaye même bu wéree defe naa ni duñ ko wax pour sànni ko. Doo jël sa alal sàcc ko, wala nga jël drogue, wala nga jël sa yëfi jàmbur dem ba mu jeex la nga jekk ci jël ca daal tabax ca as njàkka ne maa ngi xaar ëllëg Yàlla tabax ma am néeg. Yàlla du noonu, day fekk nga xam li ngay def. Yàlla kenn du ko tañax tañaxee, kenn du ko it bërxal. Kon nag yéen ñii fi nekk yorul leen lu doy, yéen a dajale seen ñaar dërëm ba defal lii, kooku ku gëm Yàlla rek moo ko mën def. Kon nag yàlla na leen ci Yàlla fay. Ñi ngi ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.